Waat ci ak taalibe moom rek a nuy jariñ. Sëriñ Fàllu wan na ñépp yoon. Lu waay di defal Sëriñ Touba moo la ko gën a defal. Te loolu dinaa ko wax nag mu leer. Lu waay di defal Sëriñ Touba moo la ko gën a defal. Nu waay di bokkeek Sëriñ Touba moo la gën a bokk ak Sëriñ Touba, Sëñ Fallu. Am déet? Bu dee lu ñuy def, Sëriñ Fàllu moo àggaleel Sëriñ Touba mébétam ci jumaa ji. Loolu ñépp xam nañu. 1963 la ko àggale, le 7 juin 1963. Daal ni mébétu Sëriñ Touba ji borom barak bi àggale naa ko man Fàllu. Tey ku demati jumaay Touba séen ko ni jërëjëf Sëñ Fàllu. Sëriñ bi am mébétu dem Màkka le 7 mars 1928, Maam Cheikh Anta jënd billet yi. Sëriñ Fàllu, Maam Cheikh Anta, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mawlaayo Buso, Sëriñ Tàkko Mbàkke, Sëñ Ibrahima Dia, Sëriñ Modou Ndiaye Diop, Sëriñ Mayoro Fall, ñu ànd ñoom ñëpp dem Màkka le 7 mars 1928. Mu taxaw Màkkatal Mukarrama ni li ma def lépp jox naa ko àddiya Sëriñ Touba. Loolu Sëñ Fàlloo ko defal baayam. Màggal gi gën a rëy bu ñuy màggal te Sëñ Touba moom ko di ci sant Yàlla boroomam, ku ne sa kër nga ko daan defe. Sëriñ Fàllu moo ni 1947 na ma ñëpp fekk fii, waaye fii man Fàllu wooteel naa ko borom baraag bi fii ngir mu gën a duun, gën a neex, gën a yaatu. Moom mi ko digle woon tëdd jàkkaarloog ñun xam ne lépp a ngi, waay na ñëpp ñëw. Tey màggal gi àgg na fépp ci àdduna bi. Bind na kaamil jox Sëriñ Touba, bindaat kaamil jox Sëriñ Touba. Bi mu bindee 28 bi kaamilam ak juróom-ñett, bi mu ko joxee Sëriñ Touba, sëriñ bi daa téye kaamil bi di ko niir ba mu yàgg, mu ni ko Fallu, mu ni Mbàkke, mu ni ko sa kaamil bii nga ma jox da nga cee am yóbbante sa boroom. Sëñ Fallu ni ko lu sama boroom wax? Mu ni ko sa boroom nee na daa bëgg nga bindal ko kaamil bu mel ni bi nga ma bindal. Sëñ Fallu ni Sëñ Touba neel Yàlla su bëggee sama kaamil damay fay. Sëñ Touba ni ko sunu boroom nee na lu ma lay fay. Sëñ Fàllu ni ko nee ko na bàyyi ba mu bind ba àggal, bu ko jaralee mu door a fay. Sëñ Touba muuñ ni ko Yàlla nee na nga tàmbali. Sëñ Fàllu tëju bind kaamil bi ba mu àgg, mu indil ko Sëñ Touba ni ko wanal Yàlla ndax jaral na ko. Sëriñ Touba téye kaamil bi ab diir, daal di muuñ ni ko sunu boroom nee na tubarkàlla sa kaamil bi neex na ko. Léegi day laaj lu mu ciy fay, lu mu ciy fay. Sëñ Fàllu ni ko nee ko maa ngi ciy fayiku képp ku la bëgg yow te muy dëgg ci xolam, bu ëllëgee bu mu tàbbi sawara. Loolu Sëñ Fàllu seen maama ko def. Kon lu waaye di def ci Sëñ Tuubaa gën na la koo def. Bu dee ak mbokk, soxna Awa Busaa ko jur. Am déet? Soxna Awa Buso Sëñ Mbusóobee ko jur. Sëriñ Mbusóobe Muhammadu Buso Awa Mbaye ko jur. Muhammadu Buso ma Tabara Busaa ko jur. Xammaata ko jur, Aliyu na ko jur. Soo wàcciwul ci boobu liiñe da nga dem ba ci Seytuna Xasan, mooy sëtu yanant bi di mbokk Sëñ Tuubaa. Moo waxoon ni maay Sénégal, man Sëñ Fallu maay Sénégal, Alaaji maa liggéey sama nijaay, Sëriñ Tuubaa yi sama baay, Rasulullaay di sama maam, Sénégal jeex na, maay Sénégal. Moo waxoon ni maay ceeb, su mi di jotee ñëpp xaar ceeb, kenn bañul ceeb, maay Fàllu, ñëpp man la ñu bëgg. Kon su boolee yooyu yëpp liggéeyal baayam teg ci jaayanteeg moom, mësta wut dara lu dul lu mu jox Sëñ Tuubaa. Su wëlbatikoo ni jaay naa njureel gi jënde kook taalibe, taalibe baax lenn woomul, taalibe képp a woom. Te xoolal woy yim ko woy bi muy jaay njureelam di ko jënde taalibe. Jàngkat yi xam nañu lan moo tudd tasxiir ci arab. Ci xam-xamu arab am na lu ñuy wax tasxiir, moom la tubaab di wax diminutif, tuutil mbir. Jërëjëf Alaaji Mamadou Gueye mu Sëñ Mbàkke soxna loo. Tasxiir mooy tuutil mbir. Sëñ Fàllu waxul jaay naa Sëñ Tuubaa doom ji ma doon ci moom, waxul doom, ndoom si la wax, ndoom si. Dafa gën a tuutil boppam, wàcce boppam. Ci tawaa dox la waxeek moom. Dani ko yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, bi'tu bunawati ya, gis nga bunawati ya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fal taqbaluha ya malaadu karama la ziltumoo baynal baraya alama. Day wax ak baayam mu ni ko yow sama sëriñ bi nga xam ni Yaa gën a riche ci àdduna, ku mel ni yow amul, yow sëñ Touba. Ndax sëñ Touba amul ñaar, benn rek la. Amul ñaar, ku mel ni moom amul. Mu ni ko yow. Mu ni waaw. Mu ni ko yaa ñu ubbil buntu yaakaar yi. Gis nga déggu arabu sëñ Fàllu jéggi na dayo. Bayit bu njëkk bi, jàngkat yaa ngi may dégg, ñaari murtajaa yi bokkuñu. Te ñaar yépp a bokk nuñ koy bindee. Amul différence ci bindin, waaye ci maanaa bin bokku ci sa moroom looy firi. Yaa ayu acheikhu nafisul murtaja, yaa faatihan maa xablu kaana murtaja. Murtaja bu njëkk bii ci benn xàbb bu njëkk bi. Yaayu acheikhu nafisul murtaja mooy ku nuy yaakaar. Al murtaja dina firi ku nuy yaakaar ci dara. Waaye murtaj dina firi tam lu ñu tëj war koo ubbi. Beneen xàbb bi mu ni ko yaa faatihan, yow mi aji ubbi maa lépp loo xam ne xablu ci njalbeen kaana nekkoon na murtaja di tëje. Yow sëñ Tuubaa nu ubbil li tëje woon, yow it lanu yaakaar. Sëñ bi ni tekk di ko déglu, sëñ Fàllu teg ca ni ko bextu jaay naa bu na wët ya samas ndoom. Waxul sama doom, samas ndoom, da ko tuutil wax ca. Jaay naa samas ndoom, ma jënde ko lan bil iraada, ma jënde ko nammeel taalibe ci yow. Soo ma fayee njëg li ba ma jot ci, du ma doom ju bëgg a donn baayam, jaayaat naa lépp jënde ko taalibe ci yow rek. Nañ may dégg sa kër dong, wax na fii ci kaset, waaye du ma dara, waaye man taalibe rek laa bëgg a doon. Nañ may dégg ci sëñ Tuubaa rek, loolu rek, loolu rek doy na ma. Alaaji Baara Fàllilu mi ngeen bëgg ma wax ci moom, bi mu ñëwee wutut dara. Li tax mu raw moom wutul dara, sëñ Fàllu rek la wut. Te kat sëñ Moodu Busa Jeng miy magam toog na ca Gabon, ñuy waxtaane ku gën a bëgg sëñ Fàllu, mu génne xaalis moom sëñ Moodu Busa Jeng ni ku ma wax ku gën a bëgg sëñ Fàllu ma neexal la. Ñii naan diw, ñii naan diw, ñii naan diw, ñii ni ko yow. Mu ni da ngeen a xër rek, waaye sama rakk Alaaji Baara gën a bëgg sëñ Fàllu bu ngeen ko laajee. Ndaw la ko dégg ba mu ci jógee, dafa ñëw ba ci Alaaji Baara ni ko am naa nettali bu neex bu ma lay wax. Alaaji Baara ni ko lu mu doon, bisimilah. Mu ne ko Gabon daal lañu toog, sa mag gi sëñ Moodu Moustapha Fàllilu laajte ku gën a bëgg sëñ Fàllu mu neexal la. Ñun sax jàppoon nañ ni moom la, mu ni du moom, yow la. Mu ne ko yow mi ma jotal xibaar bu neex boobu, sëñ Moodu wax ci man ni maa gën a bëgg sëñ Fàllu, dinaa la yóbbu Màkka, waajal. Yóbbu na ko Màkka. Foofu la Alaaji Baara nekkoon, sëñ Fàllu rek la teg bët, moom la doon xool. Dem na ba sëñ Fàllu buy dem di génn, oto biy dem, day daw ba ci kanam, mu ne ana Alaaji Baara? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko jiitul ca kanam, demal. Day jiital Alaaji Baara ni ko jiitul ci kanam, ndax xam naa ni sama bakkan moo la gënal sa bakkan. Kon luy ñëw di lore, wóor na ma ne bala moo agsi ci man jaar ci yow, jiitul ca kanam. Alaaji Baara jaar ca kanam, sëñ Fàllu door a dawal topp ko ngir cofeelam ci moom. Muy jëmm joo xam ne nag buñ koy taarixal, mu ngi feeñ ci atu 1922. Ñaari wéyjur yu tedd séq ko, di Sëriñ Fàllu mi ma tudd léegi ak Soxna Xadi Sàll. Yàlla dogal bi mu feeñeet, Sëriñ Fàllu dëppe ko rakkam ji Seex Muhammadu Lamin Baara Mbàkke, boroom guy mind, moom la ko tuddee. Bi Sëriñ Fàllu demee ci Màkka ba ñëw 1928, Alaaji Baara ci boppam booba xam ngeen ni ay 6 at jëm 7 lay door a am. Sëriñ Baara ci boppam ñëw ba Ndindi ziyaar si Sëriñ Fàllu, ne ko ñaara ma indi. Benn bi mooy ñëw ziyaare si la ngir dem gi nga demoon Màkka, demal na ñun ñëpp. Ñaareel bi mooy doom ji nga ma tudde lay jël si. Sëñ Fàllu ne ko ba ma la ko tuddee rek laa ci noppi, sa cër a jëlal. Mu daal di jël sëñ Baara, Alaaji Baara mii, sëñ Baara turandoom jël ko. Ba mu demee la ko jox ko ñuy wax sëñ Moodu Amar, muy jàng ca moom fu ñuy wax Balal ca wetu Xelkoom. Mu téye ko di ko jàngal, di ko jàngal ba Alaaji Baara wax na ni 1936, avant sëñ Baara yi génn àdduna, dikk na ba seet si ma ci daara ji, woo ma ba ma ñëw. Mu ni sëñ Fàllu dama laa tuddee te ma ñeewantal la lool, ndax damay tukki tukki bu sori te du ma ñëwaat léegi. Ma bëggoon nag maag yow ñu wéet, li ma yéene ci yow ma ñaanal la ko. Ñaanal Alaaji Baara, tifli ko. Ginnaaw bi nag la sëñ Baara wàcc liggéey 36. Bi mu wàccee liggéey it, sëñ Alaaji Baara toll ci njàng ba tey xam-xam, Sëriñ Fàllu da koo jël yóbbu ko ca fu ñuy wax Jaamal Siise. Jaamal Siise, ndax moom sëñ Moor Sànqe moo leen njëkk a dalal alxuraan, Moom ak sëñ Modou Bousso Dieng. Ginnaaw bi la sëñ Baara ñëw jël ko yóbbul ko sëñ Modou Amar. Bi mu wàccee liggéey nag, sëñ Fàllu jël ko joxe ko ca Jaamal Siise mu jàngi xam-xam. Loolu tam wane na lu rafet lii soxna maa Awa di créé, nga xam ni tariqa yépp ay daje, xam ni lépp lu rafet la te rafet. Ndax Jaamal Siise ku nekk xam nañ ci tariqa seex la ñu nekk. Te xam ngeen tamit ni sëñ Jaamal Siise, seere bi gën a rëy ci sëñ Touba bokk ci seere yi, gis naa ko ci Minanu Baaxil Xaddim, mu seereel ko sëñ Touba. Fekk am ku toog ci jataayam di ab muqaddam naan: "Ah, sëriñ Ahmadou Bamba mii de li muy woote moom." Mu ni ko: "Bàyyi leen di yàq seen mbokk jullit." Moom sëriñ Jaamal Siise ni ko: "Boo gëmee ne Yàlla moom yëf yi di ko maye, war ngaa mën a gëm ni mën naa may Cheikh Ahmad Tidiane, ëllëg mu may keneen lu ko ëpp fuuf, ndax Yàlla moom yëf yi." Loolu la tontu, te loolu ku dem ci Minanu Baaxil Xaddim da nga ko ca fekk. Foofee la Alaaji Baara jànge ba mujj gi mu géeju ba sëñ Jaamal Siise bind lettre sëñ Fallu ni: "Li sa doom ji nga ma joxoon ma koy jàngal, noppi naa ci moom, lu waaye di laajati laaj ko." Alaaji Baara laxasu topp magam, def comme sëriñ Falloo muy sëñ Modou Bousso Dieng. Liggéey la na ko nu nekk, toppee na ko nu nekk, topp ay baayam, ku ci ne mu liggéeyal la ñépp, dale ko ci sëñ Modou Moustapha, jaar ca sëriñ Fàllu mi baayam, nga xam da koo bëgg bëgg ba xër ci moom, jaar ci sëñ Abdou Lahad. Xam ngeen ni 1976 bi sëñ Abdul Xaadir di dem Makka, sëñ Abdou Lahad boole leen ak délégation bu takku. Sëñ Modou Habib ci la bokk, mi toog tey xalifa sëñ Abdoulaye borom dër bi. Sëriñ Seex Say Mbàkke ci la bokkoon, délégation boobu doon dem. Sëriñ Assane Bousso borom xadaa ca la bokk. Sëñ Assane Bousso moo yoroon soxna Xadijatu Mbàkke bintu Xaadima Rasul mi magi sëñ Abdul Xaadir te génn àdduna 45 ca Taïf kër sëñ Modou Moustapha, moo ko yoroon, ca la bokk. Waaye bi ñuy dem, ñoom ñooñu fukk lañu ak benn, ñoom sëñ Mamour Seck ak bari na, damay gàttal temps bi. Bi ñu waree dem, sëñ Abdou Lahad Alaaji Baara la woo. Da mu ñëw, mu ni ko: "Alxaaji," mu ni ko: "Mbàkke," mu ni ko: "Sama rakk ji di sëñ Abdul Xaadir day dem Makka, ma boole koog yéen ñëpp, te gis naa sa farlu, gis sa fit, gis sa njàmbaar ak sa bëgg sëñ Tuubaa. Ma bëgg laa dénk sa baay bii. Diir bi muy dem Màkka bay ñëw, xam naa li ci tawaaf, buuxante bi metti na, xat na. Ma bëgg nag li jëm ci kaaraangeem, na nga toppatoo sa baay ba bu ko dara xoos." Ni ko: "Alaaji," mu ne ko: "Mbàkke." Sëñ Abdou Lahad ni ko: "Boo ko toppatoo ba mu ñëwaat te dara xoosu ko, dara tegu ko fitna, xawma lu mën a doon, waaye yow li nga bëgg, sëñ Bamba borom baraag bi laa koy wax man Abdou Lahad, te dina ma ko defal ci yow." Alaaji Baara nee na diir bi nu nekkee muy tawaaf, sëñ Abdou Xaadir dama koy boot di wër ak moom. Da ko doon boot sëñ Abdul Xaadir di wër ak moom ba sëñ Abdul Xaadir ni ko: "Jërëjëf Alaaji Baara Fàllilu." Noonu la doon taxawoo baayam yépp. Nuy si na sëriñ Fàllu, sëñ Mutala nuy si na sëriñ Fàllu. Alaaji Baara la sëriñ Fàllu ni ko: "Sa oto boobu jox ko sëñ Murtada mii." Mu jox ko ko ba tey waraatu ci. Sëriñ Saaliwu ñëw na di àbb si oto sëñ Saaliwu Mbàkke. Sëñ Fàllu ni ko: "Damaa bëgg a dox ay tukki yu jëm côté Ndar." Te mu ñëwee wax ko ba àggal, sëriñ Fàllu woolu Alaaji Baara mu ñëw. Mu ne ko: "Ana sa daamar ji?" Mu ne ko: "Mu ngi nii." Mu ne ko: "Tekki sa baay bi te yóbbu ko ba ay kursam jeex." Alaaji Baara jël sëñ Saaliw teg ci oto bi, wër ak moom Ndar, jóge fa yóbbu ko Mbuur, ñu tukki ba tukki bi mat, mu indiwaat ko ba ci këram, mu wàcce sëriñ Saaliw. Sëñ Saaliw ñëw moom it di sant si sëñ Fallu, ne ko: "Sama doom ji di Alaaji Baara day, tubaarkàlla, sawar na lool, yóbbu na fi ma bëggoon yépp, Mbàkke Balla. Waaw, léegi nag tubaarkàlla." Mu ni ko: "Kon alhamdulilah." Alaaji Baara jël oto bi nag, jël sëñ Saaliw di ko yóbbu këram. Ba mu demee ba wàcc ko këram, jël seeg oto bi, sëñ Fàllu ni ko: "Yóbbu nga sëñ Saaliw?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Ana daamar ja?" Mu ni: "Mu ngi ci bunt bi." Mu ni: "Moo demal joxaale ko nga naan indi, demal joxaale ko daamar ji bu ci warati." Nga xam noonu la jëlee oto ba joxewaale ko sëriñ Saaliwu addiya. Xool leen ni ko oto yombe woon, ndax daal liggéeyal ay wéejuram ñépp, liggéeyal ay magam ñépp. Tayit xilaaf ak Alaaji Baara, maam Cheikh Rafal mi njàccaar yoon wee ko njëkk a wax. Maam Cheikh Rafal mi nga xam li muy gis kenn du ko gis, ndax wax naa démb ni loo ci mën a dégg Cheikh Ibra kenn du moom, kenn du Cheikh Ibra, ndax Sëriñ Tuubaa digal na ko loo xam ni ku ko sa sëriñ digaloon tam doo ko def. 1903 ca ba mu jógee ndànd gii dem fekk Sëriñ Tuubaa Daarul Mannaan, Sëñ bi dani Cheikh Ibra ñaata soxna nga yor ca kër ga? Maam Cheikh wax ko, mu ne ko boo demee yeewil ñëpp te déglu ma. Waaw, sëriñ bi nga yaakaar mun la soxna ya nga yor yëpp yeewi leen te nga déglu ma ba seen idda mat, ma wax la foo koy jëme. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko yeewi naa ñëpp Mbàkke te eggaguma ca kër ga. Yeewi naa ñëpp te àggaguma ca kër ga. Sëñ Falloo toog ci kaw, mu ne yaakaar naa ko moos day sëñ Touba. Bi sëñ Fallu agsee ni cëpp ci fas wi wàcc, jox loxo maam Cheikh Ibra Fall, summi ay dàllam moom sëñ Fallu. Bi mu summee dàll yi, maam Cheikh Ibra Fall woolu sëñ Cheikh Roqaya, mu ñëw, mu ni dàlli sëñ Fallu yooyu gaaw leen ngeen foral ma ko, ngeen téye ko bu baax te saytu ko. Maam Cheikh Ibra Fall ni nañ jël dàlli sëñ Fallu yi téyel ko ko. Daal ni foofu ñetti ndëggu tànku sëñ Fallu yi marqué nag, doom na ngeen ko toppatoo bu baax a baax a baax, na ngeen wut lu ngeen ko wërngale, bu ci benn na ngeen këpp suuf si, bu ko kenn laal. Ko ngeen yéene àjjana doom, woo leen ko mu xool ko. Sunu borom nee na ku bëtam tege ci ñetti ndëggu tànku sëñ Fàllu yi fi mu marqué, sa yaram araamal na safara doom. Sëñ Fàllu ni ko bàyyi Cheikh Ibra, ñu ngi lay mat saw li fi xewoon, waaye nag alhamdulilah, ndax yow mi yaa waroon a dem, waaye nag sunu borom dañ ciy rus rek, mënoo dem léegi, ndax yaay jàngal ñëpp ak taalibe. Moo tax sa ruu gi nar a dem, mu wëtte ko 40 ruu, ñoom ñëpp ñu dem, nga mën a des di ñu jàngal taalibe. Dana yàgg, dana neex. Bàyyi Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra Fall jéggi ñaari jéego ni ah doom, dégg ngeen ko? Ñu ne ko Fall, lu mu doon? Mu ni déggu leen li ma Yàlla wax ak man ci ñetti ndëggu tànk sëñ Fall yi. Sunu borom nee na buñ demee ba gisatuñu Sëriñ Touba, gisatuñu doomi Sëriñ Touba, kii njëkk a toogal Sëriñ Touba di ab sët, borom ñetti ndëggu tànk yi mooy nekk baayam, moo koy jur. Koo koy Alaaji Baara. Alaaji Baara ñoom bari ci sëtu sëñ Touba yee ko magoon. Da ngay dem ci kër sëñ Modou Moustapha gis fa ñu ko mag, nga dem ci kër wéy juróom sëñ Fàllu gis fa ñu ko mag, nga dem ci kër sëñ Baara gis fa ñu ko mag. Kon ñu bari magoon nañ ko, ñu romb fukk ak nangam, waaye la ko indi tey ba muy Sëriñ Touba, loolu nag lu ko sëñ Fàllu fàggul la, nga xam ne da koo gëmoon, jeex tàkk ci moom te liggéeyal ko. Mu nekkoon boroom yërmande. Sëñ Alaaji Baara daana wax ni képp koo xam ni sama téléphone mooy tax sa mbir jag, duma la ko xañ mukk, dinaa la téléphoné. Képp koo xam ni sama signature ay tax sa mbir jag, dinaa la signal. Képp koo xam ne sama kàddu man na dara ca sa mbir, dinaa la joxe sama kàddu. Moo njëkk a toog ci xilaafa di sëtu sëñ Touba wax ni yéen ñi ma bokkal Sëriñ Touba, ñëw leen nu waxtaane ko, luñ doon moom jeex na, lu ñu bokk fi des. Ah, yéen ñëpp ñëw leen ñu waxtaane ko, ndax luñ doon moom kat jeex na, léegi lu ñu bokk rek a fi des. Dama leen ëpp ay at rek, waaye mën naa dem ba agsi ci yéen, kon nañ ko waxtaane. Ngeen xool kër gële nga xam ne bi ko sëñ Abdul Karim defaralee ca Touba, sëñ Seex mu sëñ Abdul Ahad nee na ma keroog ñu bari ci sëtu sëñ Touba yi la woo ñu bokk reer. Mu ne damaa yéene sëñ Abdul Karim, bëgg ngeen jàppale ma ci ñaanle ko, moo tax ma woo leen nit ñëpp, dajale leen ñu xéewlu ñaanal ko. Uuf rakkam yépp. Tey jii Masaalikul Jinaan kuy wax rek Alaaji Baara nga war a jiital tey kuy wax, ndax moo fi daje ak Abdoulaye Wade taxaw temm bañ jot ci suuf si. Moo fi ñëkk a teg tànkam fii ñu te tey moom moo fi teg tànkam, xool ko ba mu neex ko, mu tibb ci suuf si daal ni sunu boroom nee na ma bërëb bi fii la. Alaaji Baara moo ñëw xool suuf si ni wax nañ ma ni fii la. Fam ni woon fii la tey nag moo yor jumaa ji gën a rëy ci Afrique, moo door liggéey bi, ñaan ci yëf yi mën a jaar fii sotti, rakkam ñëw àggale ba tey jii rakkam ubbi ko di Sëriñ Muntaxa Bachir. Alaaji Baara Fàllilu. Waaye moo waxoon ni Tuubaa dinaa def mu mel ni Medina la fa nekk nekk fii, ndax moom li mu aj Màkka kenn mësu ko aj Màkka. Benn jullit ci réew mi ajul Màkka lu toll ni li Alaaji Baara aj Màkka. Lim bu takku la dem Màkka, lim bu takkoo takku. Doomam ju baax ji nga xam ni at mu jot mën naa seere ci doomam ju baax ji, ndax daje nañu Màkka ñaari yoon maak moom. Ndab li muy xéewloo ca Màkka, wallaahi azim, ñun la koy bokkal. Daje nañu maak moom ñaari yoon ca Màkkatal Mukarrama. Waaye li gën a yéeme, moo ma wax, moom mu ngi nii toog, moo ma wax ci làmmiñam ni ma: xanaa xamoo sëñ Ablaay? Ma ne ko waaw.
Mu ne ma at mu jot prince su Màkka, prince yi ñoo may defal këyit ni ma ñëwal, dañ may bëgg a invité ñoom ca seen hôtel de marque yi de classe pour ma nekk ak ñoom, ñooy bokk at gi ba mu jeex, buuru Màkka fa muy nekk. Waaye man maa mënta bàyyi taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi nu nekk dem nekk fee, damay wàcce sama bopp jaxasoo ak ñoom ci fii may nekk, lu ma am ñu bokk ko mag yéen. Wallahi alazim, fi ñu koy dalal Màkka, wallahi alazim, ñun fa la ñuy nekk, ñooy teg attaaya. Waaw, dégg ngeen bu yàggul Cheikh Mansour Diop, Mansour Diop bi nekk ci Sen TV di ko wax ci man, di seere ci man. Booba dañoo toog ci néeg bi ba mu yàgg, mu jox ma xasida Sëñ Tuubaa gu ñuy wax Mashrabu Saafi fii mathi Mustafa al Kaafi, ni ma firi ko fi ñu toog di attaay. Wallahi alazim, ma koy firi, mu kontaan, loolu rek koy bégloo. Waxtaan ni Sëriñ Tuubaa mbaax gi, woyofal boppam te diis kann ci baat di jëmmi Alaaji Baara, yaatal ñépp, ndab li muy sukk mook njaboot ñépp a koy bokk, gan gu ñëw ci këram nga bokk, amul xejj ak seen, temporel spirituel, ñépp lay teral, amul kii tarixa bii la jóge, damay dem fekk fa ñii ni Canaba lañ jóge, ñii ni Tiwaawan, ku ñëw ci teraangam. Loolu la donn ci baayam Alaaji Baara ni mel. Kon soxna maa Awa, lii mu def ñun lay dimbali, ndax gise gii nu gisee ak sëñ Moustapha toog, ndam la ci nun nag lu rëy rëy rëy, teraanga ju rëy la toog ak sëtu sëñ Touba bu mel nii. Am na kër goo xam ni këram, mën naa koo wax, kër goo xam ni ca Touba moom mii, kër ga fay nañ ko ci 200 millions ci Touba. Xam nga lu mu wax? Dama koy jaay ku leen ëpp njëg, jaay naa ko alxuraan, daal di koy jël jox ko ñiy jàngale daara, ñu jël kër ga yépp mu def ko waqfu. Wallahi alazim, ca Touba. Te bu ko neexoon kër googu mu luyee ko di ci am lu bare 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 bare. Man moom dama am lu kenn amul ci moom. Léeg-léeg sax mu war a ñëw Dakar, ni ma kar téléphone, damay yendu si bis sàngam Dakar, na nga ñëw ñu ak yow bokk añ. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nu yàgg a daje fii di sant sa maam Serigne Fallou. Serigne Fallou nag, ah, ku dugg ci tàntam bii xam nga ni dugg nga ci tànt ko mën a faj aajo. Aajo boo am te dugal ko ci tàntam bii, bu déwénee bala nga caa àgg aajo bi faju, ndax sëñ Fallou ni mel.